Yes. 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 Dellu leen ginnaaw, dellu leen ginnaaw. Moom. Dellu leen ginnaaw. Ñëw leen nii nii nii. Aca dellu leen ginnaaw, dellu leen ginnaaw. Arrière leen rek, arrière leen. La commune de Diossong, est-ce que ça va? Ana ñi bëgg Ousmane Sonko? Sonko! Sonko! Commune de Diossong! Commune de Diossong! Na ñëw, na ñëw, na ñëw. Fadilou, si yow lay ñëw. Avance, avance. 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 Voilà, c'est bon. C'est bon. Et alors, waa Diossong!
Tey laa lay yóbbu fu sori fii, xam ne maag yow dong nga lay doon.
Loxo yi si kaw may seen.
Ndax ni may gisee ni ñuy gisee, noonu la ñu wutee man ak ñoom. Loolu boo ko defee dinaa ci bég, te xam ni dafay li baax, loolu moo ci gën. Fulla fayda, fulla fayda, yow dañu yóbbu dee. Fulla fayda, fulla fayda, yow dañu yóbbu dee. Fulla fayda, fulla fayda, yow dañu yóbbu dee.
Déthié Fall, Déthié Fall, Maïmouna Bousso. Déthié Fall et Maïmouna Bousso, ils sont réclamés dans le véhicule du président Ousmane Sonko. Déthié Fall, Maïmouna Bousso. Non, non, Sonko mu ngi nii ci biir. Kan ngeen bëgg a gis? Non, dégguma leen de. Ma wax ko ñu dem, ah. Non, dañuy dem. Non, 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 dañuy dem. Man dégguma li ngeen wax. Kan ngeen bëgg a gis? Non, Maïmouna, ni ngeen ko waxee neexul quoi. Kan ngeen bëgg a gis? Kan ngeen di votel? Cent ñaata ngeen soxla? Cent ñaata? Cent ñaata député? Cent lan? Non, 165 la. Léegi 165 yi, ñaata ngeen ci bëgg? Bon, voilà, on va vous laisser le président Déthié Fall mu introduire Sonko, moom ak Maïmouna Bousso.
Président Ousmane Sonko.
Asalaamaaleykum mbokki Sokone. Asalaamaaleykum njabootu Seydina Ousmane Sonko. Ana ñan ñoo ko bëgg? Ah, Sokone, ñu ngi leen di nuyu, ñu leen ko waxee léegi. Ndiosone, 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 Ndiosone. Macha Allah, jërë ngeen jëf, nuyu nañ leen. Ñu ngi am kontaan te gunge fii suñu tête de liste nationale, ànd ak moom fii, am kontaan te ni ngeen di teeroo. Di leen wax ne leen suñu xol sedd na, guddi na, naaj bi tàng na, mais xam nañ ni yàgg ngeen taxaw, am nañu mbégte lool lool lool. Di wax ne nii rek lañ ko gisee depuis bi ñu commencé caravane bi ba léegi. Nii lañ gisee waa Fatick taxaw ko, waa Passy taxaw ko, waa Thiès taxaw ko, ñëpp taxawee ko nii. Ñu koy sante Yàlla suñu borom, di wax ne Sénégal, ku bëgg Sénégal, ku bañ Seydina Ousmane Sonko amu fi. Képp ku bëgg Sénégal di nga bëgg Seydina Ousmane Sonko. Képp ku bëgg Sénégal di nga yéene jàmm gouvernement bi di gouvernement Bassirou Diomaye Faye mu réussir. Ku bañ Sénégal rek moom mooy bañ bëgg, moom mooy bañ mu am majorité à l'Assemblée nationale. Parce que ku yërëm Sénégal, ku leen yërëm yéen xale yii, ku bëgg yéene ji ngeen am ci moom, ku bëgg espoir bi ngeen am ci moom mu mat, di nga ko bëgg, di nga topp ci ginnaaw. Ñu ne nangul leen ko loolu, nangul ko loolu, yërëm leen, bëgg leen, moo tax ñu topp ci ginnaaw. Ñu ngi am mbégte, di am mbégte, di am mbégte. A jaaraama, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Kan ngeen doon xaar? Kan ngeen doon xaar? Non, dégguma bu baax. Dégguma, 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 dégguma. Ñaata député ngeen koy jox? Ñaata député? Président Ousmane Sonko, kon ñoo ngi lay xaar waa Ndiosone, bëgg nañ la dégg, comme ça ñu mën avancer, président.
Asalaamaaleykum mbokki Ndiosmone, ñu ngi leen di nuyu, di leen masawu, ndax xam nañ ni yéen a ngi xaar depuis peut-être 15 heures wala 16 heures, depuis 9 heures. Waaye yéen ñu tooñ nag, ñun wax ñu leen woon 9 heures, waaye jamono ji ñu nekk jamono connexion la. Kon xam naa ne bi ñu jógee Mbour ba tey yéen a ngi suivre étape yëpp. Kon li am solo mooy ni mu gàtt gàtt ñu taxaw saafonteeg yéen, nuyu leen, waaye surtout gën leen a soññ, parce que nag dafa am liggéey bu ñu tàmbali te yéen ñii des jeunes, gis naa ay mag fële ci gannaaw, waaye tey mag ñi suñu ñëwee di yuusu gannaaw Yàlla, c'est grâce à vous les jeunes. Kon ce projet, c'est votre projet. Door nañ ko ci.
Phase application depuis 6 mois, ci phase conquête door na depuis 10 ans, waaye phase application depuis 6 mois la. Kon projet bi ngeen porté yéen, xeex ko, daj ci lu ne, ndax di ngeen seetaan ci ay caaxaan gannaaw bi ngeen joxee seen kàddu président Bassirou? Est-ce que di ngeen seetaan caaxaankat yee tëju Ndakaaru, ñu leen tàllal ay micro télé ñuy wax suba ngoon? Xam naa ni ñuy ñëw ba fii duñu bëri, te bu ñëwee duñu gis kenn. Est-ce que di ngeen nangu tey li Déthié naan dañ leen génne woon par la porte il y a 6 mois, ñu bëgg a jaaraat nag buruxlu ci palanteer bi dellu si waat? Est-ce que di ngeen ko nangu? Moo tax xam ngeen 17 novembre lan moo fi des, mooy fatt fépp, fatt fépp. Mooy jinax bu nekkee ci kër sonal la wit, munoo nelaw, lan ngay def? Da ngay dem ut ciment, sim ko ba mu tooy, nga boole ci xottu butéel pour suy gas mu dagg tànk yi, nga fatt pax bi, jinax boobu dootul génn. Donc suñu gaay yi nga xam ne dañoo yàq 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 pendant plus de 60 ans, projet Pastef ñëw andi njub ak dëgg, jub jubal jubbanti, ñoom ñu ne déet du fi am, ñu jaar ak ñoom fu ne grâce à votre détermination ba Yàlla may ñu ñu jëleen fi. Ñooñu waxuma la fatt bunt yi, waxuma la fatt pax bi, waaye suufu bunt yi, trou yu ndaw yi ci palanteer yi, toiture bi, fépp lañu war a fatt. Mooy naka lañ koy fattee? Mooy keroog le 17 novembre war ngeen fii Ndiosmone, bu ñu toogee 17 novembre, te dinaa contrôler résultat yëpp de, coordinateur baa ngi nii, dinaa ko woo. Ndiosmone du moins, fii Ndiosmone, bu ñu toogee ba 17 novembre, c'est-à-dire dans moins de 3 semaines, heure bii bu ñuy citer résultat yi, bëgg naa ñu ne Diossong jox na liste Pastef 79 % minimum. Est-ce que jël ngeen engagement bi? Kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant, ndax li ñu dese ci yoon bi bëri na, waaye suñu xol sedd na. Kon ñu ngi leen di remercier, merci beaucoup.
Hey,